Bismillah, kon ñu dem ci xadiisu 28. An abi najiixi al-Irbaad ibni Saariyata radiyallahu anhu qaal: wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan wajilat minha alqulubu wa zarafat minha aluyun, fa qulna ya rasulallahi ka annaha maw'izatu muwaddi' fa awsina. Qaal: usikum bitaqwallahi azza wa jalla wassam'i wattaa, wa in ta'ammara alaykum abd fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathiira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa'i arrashidina almahdiyin, addu alayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdasaati al umuur, fa inna kulla bid'atin dalaala, fa inna kulla bid'atin dalaala. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmisi wa qaala xadiisun xasan. Xadis bu am solo boo xam ne rek li muy digle rek topp sunna ak moytandiku bidaa. Ki ko solo Abi Najiix Irbaad ibn Saariyata nee na yonent bi mos naa nekk di ñu waar waaraate yu métte métte métte, waaraate yoo xam ne suñ xol yépp tiit na, booba tiit na ñun ñëpp, suñ ronxañ yépp tuuru na. Waazana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mawizatan wajilat minha alxulub, xol yi jàq na, ñëpp a jàq tiit, mooy waaraate lool seen. Wa zarifat minha aluyun, bët yi ñëpp, bët yëpp it ronxañ ñëpp di sotti ko. Fa qulna ya rasulallah, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow ka annaha mawizatu muwaddi', yow xanaa da ngay tàggatoo ak ñun fi ne wuute woo kuy tàggatoo ak ñun. Boobu daal day mel ne rek lu mu war a wax rek wax na ko. Nga xam ne kon dañoo tiit giñ tiit tax na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo ñuru ku ñuy tàggu. Kon nag dénkuñu boog yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen: usikum bi taqwallahi azza wa jalla, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, Yàlla mu kawe mi. Kon maa ngi leen ko dénk, wa sam'i wa taa wa in ta'ammara alaykum abdun. Teyit ni ma leen dénk ngeen ragal Yàlla it, maa ngi leen di dénk ngeen topp seen kilifa gi leen Yàlla booleel, donte sax nag day ko xaw a ñàkk solo léeg-léegi. Kon topp Yàlla war na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xeeti kilifa yi nga xam ne kilifa yi ci doxaat suñ diggante mooy awliyaul umuur yi nga xam ne Yàlla dénk na leen nosub àdduna si ni muy doxee, nga xam ne réew yi ñoo ko jiite it, topp leen dafa war. Donte nag ngeen xam ne it nit koy topp dee ko topp ci lu neex Yàlla, waaye kenn du leen topp nag ci lu naqar Yàlla. Waaye nag yii nga xamante ni am réew mënta dox lu moom, yi nga ak yi nga xam ne maslahal amma la, léeg-léegi manees na leen ci topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu baalaxe na ko ne dee leen leen topp bu baax a baax, donte sax ab jaam moo leen jiite, mooy donte sax nit ku xaw a doy waar rek moo leen jiite, koo xam ne ku suufe la, waaye yéeg gam yéeg ba mu jiite leen rek man la ne loolu xam naa dana ko yëkkati. Waaye nag mu ne na ngeen xam ne fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaaf, ku dund ku yéen ñi de ku ci gudd fan da nga gis wuute yu bari. Waaye nag wuute yi lu mu bari bari, maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna su xulafaa ur-raashidun yi. Xulafaa ur-raashidun, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne mooy ñeent ñi njëkk wuute yonent bi sallallahu alayhi wasallam: Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali. Almahdiyin mooy ñooñu nga xam ne dañuy jubale. Addu alayha bin nawaajis mooy na ngeen ŋànk bu baax a baax a baax a baax loolu. Ñooñu sunna soosu na ngeen ko ŋànk, sama sunna ak sunna si ñooñu ma topp, ndax ñooñu seen sunna mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Waaye nag wa iyaakum wa muhdasatil umur, na ngeen moytandiku nag yu bees yiñ keree ci diine, mooy yi nga xam ne amul cosaan ci diine, amul cosaan ci sharia, amul dara, lu bees dong la. Loolu bidaa bu bona bona bon la. Moo tax mu ne iyaakum wa iyaakum wa muhdasatil umur fa inna kulla bidaatin dalaala, ndax kat na ngeen xam ne bidaa bu ngeen mën a gis rek lu bon la. Xadis bi li ci daje bari na. Yonent bi waaraate nu mu amee solo mënta ñàkk ci nit ki. Dénkaane bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dénkaane yii la dénkaane mooy taqwa. Taqwa mooy def ndigal yi bàyyi tere yi. Sonn na ci lool, mooy taqwa rek, def ndigal bàyyi tere. Bokk na ci li nga xam ne dénkaane na ko it mooy topp waliyul amr, mooy ki Yàlla jox borom ñi jiite réew yi, mooy kilifay jullit yi. Waliyul amr mooy kilifa yi, kilifa yi rek, kilifa awliya waliyul amr ci gàttal léegi si jamono ji mooy ab président wala buur ci réew yi nga xam ne buur moo fa am, mooy ñi yor nosub réew mi, ñu ko Yàlla teg seen loxo it war na leen topp. Kon ñu xam Yàlla moo ko digle, wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amr. Kon loolu mënees leen ci topp ngir rek topp nit ñi seenu dund mënta ñàkk luñ ko ñu ko organiser ñoom nekk seen loxo. Moo tax yonent bi sax moo baalaxa na ci ne dee leen leen topp ba ne donte sax ki leen jiite day ko ñàkk ñàkk solo, ku xaw a suufe wala yu mel noonu, kon dee leen ko topp rek. Kon bu dul loolu rek dañ ne yàq gi nga xam ne mooy gën a am mooy gën a bari fuuf. Moo tax kon topp leen mënta ñàkk.
Waaye nag ngeen bàyyi xel ci ne ku topp ci lu baax rek la ngeen war di topp, waxoon nag lu bon. Bokk na ci li ñu dénkit mooy sax ci sunna bu baax a baax, sax ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunna si xulafaa ar-rashidun. Xulafaa ar-rashidun wax naa leen ne mooy ñeenti ñi njëkk wuutu Yonent bi: Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali. Kon topp ci sunna, ku bëgg a mucc texe àdduna ak alaaxira, da ngay topp ci sunna, topp sunna xulafaa ar-rashidun, mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Mooy te ku noonu la ñuy bidaa bu baax a baax. Bidaa baaxul. Bidaa mooy li ñu wax rek, mooy loo xamante ni dafa ñëw jógewut ci diine, jógewut ci sunna ba noppi lu koy rey la, mooy amul lenn cosaan ci diine, loolay bidaa. Bidaa moom xam ngeen ne lu bon a bon la. Nee na ngeen xam ne bidaa bu mën a doon rek lu bon la, wal iyaazu billahi taala. Ca lu bon nag bàyyi ko rek moo gën. Wa billahi taala tawfiq.